Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Danga yaakaar ni dëmm amul, waaye dëmm lu am la. Bu fekkee ni danga gaaw a tiit wala sa fit oyof, mën nga puus te xam ne lii ay kàddu yu raglu mën nga ko ciy dégg. Ci noonu la buur bi joxe ndigalam, waa dëkk bi nag yépp ànd ci d'accord, ndax nag ngëneel la ci ñoom ngir ñu sauver seenub dund ak seenub wér-gu-yaram. Ci lañu dajalee seeni njaboot ñi nga xamante ni ëppal nañ ñetti doom, ku ci nekk indi benn doom ngir ñu mën koo faat, ñoom ñépp ñu mën koo jëfandikoo ba jamono neex ñi nga xamante ni joxewuñ woon daldi fay bor bi. Mu doon nag lu yéeme lool, waaye nag njaboot gi sew bi xamuñu ko, waaye képp ku am doom xam nga li ndara xew, ndax ndigal li jib na te kenn mënul xëtt boobule ndigal, faaw ñu jëfe ko ndax sañ te bañ la, te nag ñoom ñoo bokk sikk loolu ndax tàmm nañ di ko def. Saaliw nag ci la daldi tiit lool, ndax lii mu dégg mësu koo dégg ci àddinaam, te mësul xalaat ni dina mës a dégg yi kàddu yu doy waar. Waaye nag soxna si daldi koy accompagner rekk, bañ mu def benn erreur ngir ñu bañ ko xàmmee. Ci noonu la jotaay boobu jeexee, ngir nag ku ci nekk def lañ la wax balaa jant bee soo, képp ko war a jot sa wàll daldi ciy jot.
Mako yu yaayu makoy mu siin makoy mu yaay makoy mako.
Bi nga xamante ne nag jotaay boobu daal di nay tasaaroo ba ku nekk ñibbi ci sa kër, Saaliw ci la ko soxna soosu daal di ko fay fekk, xamal ko kat ni ko bis bu nit ñi wëree ba egsi fi, buñ jàkkaarlooweeg yow ginañ la xàmmee, waaye nag faaw ñu teg ay pexe ngir bis buñ ñëwee buñ la xoolee, même buñ seen xel dalul ci yow sax, dinañ mën a sikki sàkka wala ñu bañ a jàpp ci lu leer pour mën la ràññee ni bokkoo ci ñun. Saaliw ni ko loolu nan la mën a nekkee? Mu ni ko mën na nekk, bis boo xamante ni ñoom ñu ngi bëgg a ñëw, damay fexe jël ci sama ñaq diw la ko ngir sa xet mën a soppeeku, ndax ñoom xàmmee nañ xetu ku set wecc ak koo xamante ni dafa rax wala sax koo xamante ni ci ñoom la bokk. Saaliw ni ko loolu moom yéeme na di. Mu ni ko waaw, ñun loolu la ñuy dund, te képp ku ci nekk ki nga xàmmee kii ci ñun la bokk wala bokkoo ci ñun. Bu dee nag Saaliw, boo paree dangay takk sa fas ñu ànd ma yóbbu la ci teen ba sore sori ngir nga sangu ci ndox boobu ngir mën a def ci sa yaram kaaraange. Lu ko mooy bis boo fi toogee bañ fekk la fi, mën nañ la faagaagal ci nu yomb, te bu boobaa nag xam nga ni ngay mujjee. Saaliw nag daal di jaaxle lool, ndax lii mu dégg nii nag mësu koo yaakaar ci àddinaam, kon nag tey am na jomite lool. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Saaliw way juram bi nga xamante ni moo ko jur ak rakkam bi nga xamante ni moom la bàyyi woon ginnaaw, ñi ngi commencé nag nekk ci wéetaay ku tara tar, ndax Saaliw mësul tàkkalikoo ak way juram boobu bam juddoo ba nii mu tollu. Kon bis bu ñu toogee lu tolloog bis gisuñu ko ak lu topp, kon nag dinañ ànd ak wéetaay gu tara tar. Ci jamono jooju nag buur Bi nga xamante ni dem nañ ba tollu ci defar ña nga xamante ni ñoom lañ waroon a jël pour faat leen ngir mën leen a séddoo, dafa woo benn dagam xamal ko ni ko man de dafa am lu ma jaaxal ci jotaay bi. Mu ne ko loolu lu mu? Mu ne ko dama sentir xet goo xamante ni mu ngi fi doon gilli te boobu la xet bokkul ci ñun. Dag bi ni ko ah man de loolu de bàyyiwuma ko woon xel. Mu ni ko loolu mooy li am. Am na xet goo xamante ni mu ngi doon xeeñ ci biir mbooloo mi, waaye boobu nag du sunu xet. Te bëgg naa nag bala moo yàgg nga toppatoowal ma boobu la xet fan la jóge ak boobu la xet kan la, ndax ñun kenn waru ñoo rax, waxuma la ak sax nag ngay fanaan ci dëkk bi wala ngay fekki sunuy jotaay yi. Loolu lijjanti ko ci num gën a gaawee, ndax mën na yàq sunuy mbir yu baree bari, te bu boobaa nag dina am loo xamante ni dina wàññeeku ci ñun te dina ñàkk kàttan bu baree bari, ndax ñun kenn waruñoo rax te kenn warul xam ci sunuy mbir dara. Dag bi nag xamal ko ni ko bala ma tëdd ci kaw lal dinaa xam kooku fan la jóge ak mooy kan, te dinañ fexe indil la ko ci num gën a gaawee, ndax bu bokkul ci ñun kon nag day jaadu pour ñu jëfandikoo ko, te ñun nag gëj nañoo xewlu ci yàpp nit lu dul ñu jël sunuy njaboot daal di koy séddoo, ndax gan gëj na fee ñëw, kon nag jaadu na pour ñu jàpp nit nag mën koo lekk. Buur bi nag xamal ko ni ko loolu bàyyi naa ko ci sa loxo, ndax lépp lu ma mas a jaaxal yaay ki koy lijjanti bam leer nàññ. Kon nag lu jëm ci mbiru jëmm jooju toppatoo ko bam leer nàññ comme ni nga ko waxee. Ci jamono jooju Saaliw waaj na waajtaay bu jekk ngir jubali ci bërëb bi nga xamante ni moom la ko soxna si daal di wax. Ci la war ciw fasam ànd ak soxna soosu nag ngir jëbali ci bërëb boobu nga xamante ni jàpp na ni bis bu sangoo ci boobu le ndox mën na am kaaraange gu yaatoo yaatoo yaatu ngir nag jëmm yu doy waar yooyu nga xamante ni dañuy jëfandikoo nit mën nañoo bañ a am accès ci moom, wala it bala ñoo am accès ci moom dina doon lu jafe lool. Ci la waajalee yoonam bu jekk nag daldi jubal yi ci boobule bërëb.
Mako yu yaayu makoy musin makoy mu yaay makoy mako.
Bi nga xamante nii nag egg nañ ci boobule bërëb, ba mu gis bërëb bi nga xamante ni fa la war a sangoo, soxna si nag wax ko ni mu war a def lépp, daldi koy encadré, wax ko loo xamante ni moom la war a wax ci boobule bërëb ak nan lay sangoo ndox mi ak ñaata yoon la ciy sangu.
Makoy mu yaay Makoy musin.
Bim defee la ko war ba pare, mu ni ko nag fexeel ba tànk ci ndox mi daldi koy yóbbu, saa yoo demee ba am loo yëg ci saw yaram daldi koy jël mën koo sangoo. Ci noonu lañ woyalee seen yoon delluwaat fi nga xamante ni fa lañ jóge woon. Waaye nag ci yoon bi gis nañ fa lu leen jaaxal lool, ndax bis ba nga xamante ni dem nañ ba seen benn mbooloo buy dox. Mbooloo bi nag dafa am ku ñu gisoon ñu koy dàq. Waa ji di daw daw yu méttee méttee métti, gaa yi nag di ko dàq yor seeni fas ak seeni jam yu ñaw lool. Waa ji nag di daw daw yu méttee métti, ñu koy topp ba waa ji jékki-jékki réer ci bu àll bi. Soxna si nag seen leen laaj leen lu waral seen daw yu metti yi, ñu xamal ko ni ko kooku dafa bokkul ci ñun te dañ ko seen mu bëggoon dugg ci tëgg bi te timis léeg mu jot Te heure bi kenn waru koo dugg ci suñu dëkk bi. Saaliw nag commencé tiit, waaye soxna si daal di koy teg loxo rek bañ mu wax. Soxna si nag si la tontu gaa yooyu ne leen ni ngeen def noonu jaadu na, fii bu leen mësa nangu nit dugg fi te dëkku fi, waroon ngeen fexe ba jàpp ko ngir nag mu bañ a nettali lim gis ci yéen. Ci noonu nag la tàggatoog ñoom daal di avancé dem yoonam, xamal nag ni Saaliw, boo àndateeg man bu may wax bul tiit bul raf, ndax feek maa ngi ànd ak yow mën naa laa protéger. Buñ tàkkalikoo rek moo may jaaxal, waaye feek maa ngi ci sa wet rek jàppal ni kenn mënul ci yow dara. Saaliw nag loolu xaw a dalal xelam, waaye nag am na ay tuuti tuuti yu yëngal bopp bi, muy am njàqare nag, ndax lii mu gis gaa yi di comportoo tiital na ko lool ci koo xamante ni dafa doon dëgmal yoon ngeen uti fu mu mën a dem ba am faw liggéey, waaye nag ba mu ñëwee ba fii amul benn yaakaar ci ni kat liggéey war na ko fee mën a amee, waaye nag mu ngi dund ay fitna yu tara tara tar. Ci noonu nag lañ wéyalee seen yoon, dàq seen fas nag mu gën a daw ngir timis bañ leen a fekk ci boobu la yoon. Ci jamono jooju nag Saaliw rakam bu jigéen bi ka nga xamante ni moom la doon bëgganteel mu tudd Ngañ Demba. Ngañ Demba nag dafa jékki-jékki woon gis benn xale bu jigéen bu gane woon ci koñ bi, doon xale bu jigéen bu rafet lool, àndoon ak taar gu jéggi dayo lool, ba sax nit bu jàkkaarloo ak moom ay karawu yaramam day daldi taxaw. Waaye nag Ngañ Demba boobule taar yëm na ko lool, ba commencé nag di ko yëngal, ba mu commencé fàtte kii nga xamante ni moom la doon labat mu nekkoon coroom. Ngañ Demba nag di gën di bàyyi xel soxna soosu, saa yu génnee di doxantu ba dajeek soxna soosu, lépp lum jàppoon da koy daldi bàyyi, waaye nag bàyyi ko xel lool te sopp ko lool, waaye nag ba tey mësul yëkkati làmmiñam sax jëmale ko ci moom, muy nuyoo wala muy dara, ndax saa yu ko gisee day ànd ak tiitaange lool ba du mën a wax. Waaye nag Ngañ Demba jamono jooju mel ni boppam dafa jaxasoo lool, ndax fu mu gis soxna soosu lépp lu ko waroon ca waar wa amatul lenn loo xamante ni gina ko ci mënati, wala sax mu xam sax dëgg-dëgg fan la ne ak ci yan jamono la tollu. Waaye nag Ngañ Demba saa yu wéetee di bëgg bu jàkkaarloog soxna soosu wax ko ay bëgg-bëggam, waaye nag ñemewu ko benn yoon. Saa yu ko gisee rekk day mel ni dañoo téye fitam xoj ko ba du mën a wax lan mooy bëgg-bëggam. Mu di ko dund nag diir bu yàgg lool, dem ba nga xamante ni nag muñ na ko waa ba sonn, mu dem ba muñ ko lool ba sonn. Bis jot nag mu ne nag faaw mu wax li nga xamante ni moo nekk ci moom, ngir nag mu mën koo wàcc benn yoon, ndax sonn na ci xalaat yu metti yi mu nekkee ak saa yu ko gisee di tiit ak di dugg ci yu ne, ba liggéeyam sax ci tool yi pour mu def ko comme nam waree da koo jafe lool. Bis ci la jot Ngañ Demba dëgmal yoon, doon dox ci àll bi di dox ay yitteem, waaye nag dafa jékki-jékki rekk am lu yees tàq ci kanamam, mu jàkkaarloog soxna soosu nga xamante ni moom la gis rekk xel mi dem, muy dox muy dox ñu jàkkaarloo di ñëw. Waaye nag bi nga xamante ni dox nañ ba jegante lool, ba nga xamante ni Ngañ Demba pare na pour nuyu ko wala mu wax ak moom, ci la Ngañ Demba faqastalu rekk daa di daanu ci kanam xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nag ci la ko gis tiit lool, daa di sëgg nag fexe koo jàpp ngir mu jóg.
Ni ko: "Sëñ bi, lan moo la jot ba ngay daanu?" Ngañ Demba nag ci la tiite ba bis boobu mënatul wax sax la nga xamante ni moo nekkoon mbébétam ak gàcce gim am, ndax nag dafa daanu ci kanamu xale bu jigéen bi ba daal di xalangu. Bi nga xamante ni nag xale bu jigéen bi yëkkati na ko ba mu dëgmalaat yoonam di dem, ci la xale bu jigéen bi xool ko rek, daal di màttu rek, yëngal bopp bi, daal di dox continuer yoonam. Ci jamono jooju nag Saaliw am ak soxna soosu daal di nañuy egsi, ñu toog nag di waxtaan. Soxna si nag xamal Saaliw ni ko bis boo xamante ni indi nañ lebi di ko joxe, fexeel ba sa wàll nanga ko jël te téye ko. Saaliw ni ko: "Man lu may doyee ndawalu nit, nit kuñ jël di ko séddoo, lan laa koy doyee ba di ko jël?" Mu ni ko bis boo ko gàntoo gi nañ xam ne bokkoo ci ñun, faaw nga téye ko même bu fekkee ni doo ko jëfandikoo. Saaliw ni ko: "Man du ma ko téye, ban njariñ la may amal?" Mu ne ko faaw nga téye ko de, ndax bis bu nga xamante ni téye woo ko dinañ la fexe ba jàpp la, yóbbu la ci pénc bi, jël sa bakkan, te bu boobaa dañ lay séddoo boole la Saaliw ñi ñuy séddoo. Saaliw xam ni lu mënul ñàkk faaw maam, ci la daldi nangoo loolu nag, di xaar gaa yi war a séddale bor yi, bis buñ ñëwee rekk mu daldi jël te bañ koo jëfandikoo. Saaliw xamal ko ni ko: "Yow sa wàll noo koy def?" Mu ne ko: "Man ñoom xam nañ may kan, man bor yi soxlawuma ci daara, ndax liñ mën man mënuma ko, man soxlawuma ci bor yi daara, man duma ko laal." Mu ne ko: "Yow nan lañ la mën a comprendre te man mënuñu ma comprendre?" Mu ne ko: "Man dama juddoo ci ñoom, ñu xam may kan, ñu xam ne xawma dara, mënuma liñ mën, waaye mën naa xàmmee seeni jëf te mën naa dimbali kuñ dara lor, waaye nag liñ mën dëgg-dëgg mënuma ko, te fuñ ko sekkee bu yàggee man may ñàkk, waaye ñoom ñooy am ndam." Saaliw nag jaaxle lool, waaye nag mu nangu lim ko wax ngir bu gaa yi ñëwee nag mu mën a jël boobule bor ngir téye ko. Waaye nag Saaliw am na lu mu xamagul ci bor bi, ndax xamul ni bor bi. Waaye bi nga xamante ni nag ñu ngi nekk di waxtaan noonu, dégg mbooloo moo xamante ni dañuy fëgg seeni ndënd ngir yëgle ni nag ñu ngi joxe bor bi, di wër ci buntu kër yi fépp fu ñu dem, xool lu ñu yellool ci bor bi ngi jox leen ko mu nekk ci seenu bor. Ci lañ ko doxalee noonu ba àgg ci buntu kër gi nga xamante ni fa la Saaliw nekk. Soxna si nag ni Saaliw: "Bala ngaa génn, jëlal ndox mi nga diwu ci te nga diwoo sama ñaq, ngir bis boo jàkkaarloo ak ñoom duñ am benn jaaxle gu nekk ci ñoom." Saaliw ni ko waaw, daal di koy def comme niñ ko waxee. Ci la génn ba ci bunt bi, gaa yi nag jël bor bi jox ko ba pare ni ko nag:
Fii ak jëmmi jamono sa doom lañ lay laaj. Yéex yàgg danga koy fay, boo ko fayul ba faatu dinañ ko jël ci say sët.
Rek daal di koy wan ginnaaw. Saaliw nag affaire bi jaaxal ko lool, ndax bor boo xamante ni say sët fekkewuñ ko, nan lañ ko mën a fayee? Waxuma la ak sax ñu mën leen cee sonal di leen topp lu yàgga yàgg wala ñu leen di fitnaal ngir ñu mën a fay bor bu la bor. Waaye bi nga xamante ni nag loolu daal di ne am, soxna si nag ci la daal di tàggatoog moom ni ko faaw ma daal di dem jibbi, ndax fii mënuma fee fanaan, ndax doo sama jëkkër, duma sa daara, waaye nag ngir tegoon la ci yoon ba nga xamante ni gi nga mën a yendu ci jàmm, lool rekk moo taxoon ma yendu feek yow boobu ba léegi ngir toppatoo la. Saaliw ni ko: "Yow kay aw ma sa fay, Ndax lépp loo xamante ni yittewoo woon naa ko te xawma ko, defal nga ma ko, te lépp loo xamante ni réeroon na ma, leeralal nga ma ko. Kon nag dama lay sant bu baax. Soxna si nag ni ko bàyyil xel ni guddik tey gi nag du yomb ci yow, ndax faaw gaay yi jéem a jëflanteeg yow ndax xàmmewuñ la. Saaliw ni ko pour man coono yi jeex na. Mu ni ko xaajut, fii kenn du fi fanaante dëkkoo fi, kon bis boo fi fanaanee nag faaw ñu jéem a jëflanteeg yow. Guddik tey gi nag xaaral lépp lu ne mën naa am. Saaliw nag ci la jommee lool, xam nag ni guddi gi mënul yomb, ndax li ko xale bu jigéen bi wax leer na lool, fii kenn du fi fanaan. Te ba muy ñëw ci yoon bi kam taseloon xamaloon na ko ni kat dëkk bi kenn du fi fanaan. Kon nag Saaliw jaaxle na lool, ndax lan moo ndara xew bis bu fi fanaanee guddeem gu njëkk.
Makoy yaayu makoy musin makoy mu yaay makoy mako.
Ci jamono jooju nag Saaliw dëkk bi mu bawoo te wuy juram nekk fa, ñu ngi dundu ay tartar yu méttee métti, ñu ngi dund lu doy waar a doy waar, ndax seen hôpital yi nekk ci seen boobule dëkk ngir jigéen ñi di fa mën di amee tut tànk muy maternité yu doy waar ang fay xew. Ndax nag ci jamono ji ñu tollu, képp koo xamante ni amee nga fa tut tànk, ñaar mooy mën a am: sa tut tànk bi day daal di ñàkk bakkanam, wala yow mi sa jëmmi bopp nga ñàkk sa bakkan. Affaire bi nag jaaxal leen lool, tax nag hôpital boobu doonul hôpital bu mag, hôpital la boo xamante ni comme village yi ñàkk yi seen hôpital ni muy mel, waaye lu mel noonu daaw fa am. Li ëpp ci ña fa daan amee tuut tànk dañ fa daan amee tuut tànk ci num gën a jaare yoon. Waaye nag bii paa jaaxal na leen lool, ndax ñi fay ñàkki seen bakken dafa bari lool. Ci jamono jooj nag loolu ub seen bopp lool, ba nga xamante ni nag nit ñi ngi koy wax naan lii iska neen la, ndax lan moo waral ñaare ko fi amee doom ñàkk sa bakken wala sax sa tuut tànk daal di ñàkk bakkenam. Affaire bi nag lëmbe dëkk bi lool, jaaxal leen lool. Waaye ci jamono jooju nag Saaliw mu ngi waajal tëdd, waaye fàttewul benn yoon li ko soxna soosu waxoon, mu def ay jëfam ngir lu ko mën a aar ci boobu li guddi, ndax xam na ni guddi gi ndar naa metti lool. Waaye nag bi nga xamante ni nag Saaliw daldi nay dem ba dallu, ba commencé jàppanteeki nelaw, dafa jékki-jékki rekk dégg biriwi yu doy waar lool. Biriwi nag jaaxal ko, ndax xam na ne biriwi yooyu naturelul, nitu kase mënul yooyu xeetu biriwi. Waaye nag li ko ci gën a jaaxal muy dégg ay baat yu doy waar lool, ay baat yoo xamante ni dafa raglu lool, te xamul nag yooyu xeetu kàddu kan moo ko war a mën a wax. Waaye nag mu taq fitam rekk, te xam ni bii guddi du masa yomb ci moom. Ci la jékki-jékki dégg kàddu gu doy waar mu naan: yow doxandéem bi, yow mii lañu jël ci sa bakkan lañu soxla, bokkoo ci ñun, waroo fee fanaan. Kon nag tey génnal jàkkaarloog ñun ñu jëflante ko, ndax ñu ngi ci sa kaw, fu ñu la jàpp gi lañ la jëfandikoo, dañ lay lekke comme niñ ko bëggee, ndax sunu alal nga, ñun nit rekk lañuy dundee, kon nit ku fi fanaan yaa tooñ sa bopp. Tey foow ñu lekk la ndax yaa fi fanaan. Tey faaw ñu lekk la ndax yaa fi fanaan.
Koy mu siin ma koy mu yaay ma koy makku.
Saaliw nag ci la jommi lool, ànd ak tiitaange bu doy waar lool. Lan moo dara xew ci boobule guddi? Saaliw ak ñu doy waar ñooñu ma dara jàkkaar lool. Ku ko bëgg a xam, toppal épisode 3 bi, incha Allah. Bul fàtte abonné, like, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.